Waaye ba ma àdduna di baax, séeréer da daan am fulla, am fayda, am fit. Dañ koy wax ne réew mii moom lañ ko dénk, Yàllaa ko ko jox. Bu doon suñu ndogal du si jot, parce que xam nañu mënu koo yor. Ku mus a présider réunion bureau, boo ñëwee tey présider conseil des ministres, xam nga ne suñu xel dalut. Dañu wax nag mu am courage, xam ne réew mi dañ ko koo jox, sénégalais yi ñoo ko ko jox, Yàllaa ko jaare si wax sénégalais ñu jox ko. Kon na taxaw doxal li nga xam ne moom mooy dëgg. Ay pexe du tax ñu jóge fi, ñoom du tere ñu jóge fi. Bu doon pexe di fi taaj nit, kon ñun duñ fi jóge. Fii ku fi nekk si nguur di nga def pexe pour toog fi. Pexe yi nag jaru ko. Lii lañ war a def mooy ñu fexe ba sénégalais am lu ñu lekk, fexe ba sénégalais am lu ñu naan, fexe ba sénégalais am courant, fexe ba sénégalais am ndox. Waaye ñëw di def ay pexe, di tëj ay nit, di faagaagal ay nit, terewuñu jóge fii. Yàlla rek a fi nekk. Ñoom dañ fay nekk tey, dañ fiy jóge, te yaakaar naa ne ñoom jeexal nañ, parce que sénégalais yi sonn nañ, doyal nañ, am nañ déception.
Bon.
Alors, bandiraɓe, a salminama, inde nde?
Assalamu aleykum, Hadiya Diagana, premier adjoint maire commune mo Hammadi Hounare. E en jetti Allah e nelaɗo muɗum, en jetti Sénégal naaɓe foof, en jetti la diaspora. Hande ko ñalawma belemma, ñalawma weltare, ñalawma weytare. Nde wonno aduna o, kala ko yiyama gas, hay dow laamu Allah. E ruy taƴƴo e musiba jaggi honorable député maire de Agnam, ndumbi ɗum pendant hitande e lebbi 3. Ala ko gasata de. Allah noon yaltinimo. Hamin jetti Allah, hamin jetti aussi justice Sénégal. Nde wonno fenade yahata hay nokku. O jagga ko dow fenade, gonga ala hen. Joni Allah addi gonga, feññini gonga. O yalti sans problème, sans condition. Ɗum noon min jarnima.
Faama ko liberté provisoire, conditionnel.
Sans condition, sans condition, heddoro noon justice kadi CSS yarata. Wona no yimɓe jiɗiri, wona noon keɓirta. Kono ce qui est sûr et certain, nde wonno dossier ko vide. O addi ko cour suprême, cour ɗum ɗo, pôle judiciaire. Ɓen ñaawi, mbaɗi mo libéré. O ari cour cassation, ɓen mbaɗi mo libéré. Ande Allah addi cour suprême, ɗo woni jaaɓi haatirde. Ɓen janti he o wiya o ñaawi ko, goppi honorable député Farba Ngom. Nden noon ko toñaɗo. Enen fof kadi eɗen gandi, wona politique. C'est la haine qui est là. Min dès le départ, yimɓe ne mbi ko politique, politique, min wona politique. Politique, c'est le débat des idées. Mballodira, mon fof adda miijo muɗum e yiyande muɗum. Ɗum ɗo tan ko toñange, toñange kala jaadunoɗo e président Macky Sall, ruy taƴƴo e musiba jiiɗa hen. Mo yiɗama noon yiɗanama, on hoto yiɗ ɗum. Minen hamin daari haɓade injustice e leydi he avec la diaspora. Ɗum noon min jiiɗi yo Allah nawru Sénégal yeeso. Jaggaɓe ne toñaɓe, yo Allah yaltinɓe dow jaam e cellal kisal. Sénégal enen jiiɗi yumma, enen jiiɗi baaba. Ƴeewen kine ɓamta leydi meɗen. Goppen fenade, goppen haasidagal. Ɗo e Sénégal woni hen yimɓe ko haasideji. Hande sa yi président Macky Sall ene yiɗi yaade Nations Unies, wona secrétaire national. Sénégal naaɓe, ɓiɓɓe Sénégal ɓe cali ɗum. Ɓe gona Sénégal naaɓe, min mbimi. Sabu tawi ka Sénégalais, ɓurɗo jiɗanta Sénégal ko jaam e moƴƴere. Ɗum noon en duwima, yo Allah waɗ jaam, président Macky Sall heɓa ko yiɗi ko. Jaggaɓe fof, yo Allah yaltinɓe dow jaam e cellal e kisal.
Message o Fuutankooɓe Matam naaɓe.
Fouta hannde weltima. Fouta ko ɗum ɗo sohluno, ɗum ɗo yinno. Kadi eɗen, kadi mi yetti Allah no fewi. So wayano ndani, ma haqqillaji won yimɓe ma jaggu Farba Ngom ko ñaami kaalis Sénégal naaɓe, taw ko fenade. Ɓo no o jaggama, ɓe ƴeewi, ɓe ƴewrini, ɓe tawi fof ko fenade. O oppama dow goonga. O jaggirama dow fenade, o oppama dow goonga. Ɗum en duwima, yo Allah hannan ɗo musibaji ɗi. Yo Allah hannan ɗo musibaji ɗi. Galle seeremɓe, seeremɓe Sénégal fof, seeremɓe Sénégal fof ko alda e paltor. Allah jarama, on jarama. Min jii hen darde moɗon, min jii hen tinnare moɗon. Comité de la résistance populaire e gardugol Alhousseyni Ndiaye et tous les responsables politiques région de Matam, Allah jarama, on jarama. Ceerno Mamadou Lamine to Dumga, min calminima, min juurimama, duwaw ma jabama. Par ce que nde combat o fuɗɗi nde, onon mbi hoto duppe, hoto kaɓe ɗe, hoto ƴettu ɗe, hoto bonne. So on bonni ko Sénégal bonnuɗen. Ɓoyɗo noon ko Farba jooɗi koye goonga muɗum, ma Allah yaltimo dow goonga, taw haare ala hen, taw ayiba ala hen. Ɗum tagi Allah waɗi moƴƴere onon seeremɓe Sénégal na fof, ha Madina Gounass, partout dans le monde, onon hilifaaɓe diine ɓe, onon fof ko alda e paltor. Min calmini on, min ñaagui mon duwaw ha joni. Allah jarama, on jarama.
Gaynde, Gaynde.
Salaamaaleykum.
Sànq yaa ngi doon tuur ay xéwal.
Waaw, tey ku xool rek xam ne li fi daw yaram dafa daw. Dañuy gën a santaat Yàlla parce que honorable député Farba Ngom dafa wax lu am solo. Koroog bi ñu ñëwee assemblée, Farba Ngom dafa andi kaamin. Sénégalais yaakaar day caaxaan. Mu ne képp ku ma tooñ baal naa la.
Kon loolu tey dafa firnde lu bëri, di firnde honorable député Farba Ngom, képp ku ko tooñ jéggal na la, waaye tey xol dafa sedd. Tey dañuy gën a santaat Yàlla, sant njabootu Farba Ngom, sant cellule Farba Ngom, sant organisation Farba Ngom yëpp, ñu ngi leen di sant. Aliou Ba, Ablaye Ndiaye, monsieur le maire, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Pôle Farba Ngom bi yëpp ñu ngi leen di sant parce que def nañ liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xam ne mention spéciale. Yal na Yàlla guddal seen fan. Tey Sénégal moo am victoire, tey Fouta moo am victoire, tey Matam moo am victoire, tey bandiraɓe Haalpulaar yi, Olof yi, ñëpp am nañ victoire ci ki nga xam ne mooy honorable député Farba Ngom. Tooñoon nañ ko, jiiñ nañ ko lu ne, tooñ nañ njabootam, dem nañ ba kër Farba Ngom, njabootam dañ leen doon barricadé. Dem nañ ba ay doomu Farba Ngom bu ñu génnee dem ci ay bitig bi sax, dañuy jox ay nit pour ñu toppaleen pour xool lan lañ mën a tuumaal Farba Ngom. Yàlla def njabootam amuñu benn erreur ci moom. Yàlla def njabootam yar na leen. Yàlla def Farba Ngom yarul dara loo xam ni lewu ko. Tey Farba Ngom alalam lew na ko, ay terrain am lew nañ ko, promoteur immobilier bu mu ne lépp lu mu jënd si Sénégal lew na ko. Mais ñu bëri yaakaaroon nañ ne doon nañ tooñ Farba, Farba sàcc la, Farba nii la, Farba lël, mais tey Yàlla seetal na Farba Ngom. Farba jéggal na ñëpp, mais tey Yàlla dafa setal, Yàlla dafa setal tey deru Farba Ngom.
Gaynde, sonnoon nga ci combat bi.
Waaw, mais looloo moo war parce que Farba Ngom suma papa la, suma xarit la. Ma ànd ak moom di liggéey, liggéey bu sincère. Mu jël lu wóor teg ko sama loxo ci communication. Farba moo ko teg sama loxo, wax ma lu leer, ne ma nii ngay def, ne la ngay def, liggéeyal ma nii, ma liggéeyal ko noonu. Bi ma ko liggéeyalee ba tey musuma gis nit woo ma. Ñaariñ ma woo rek, peut-être nit moo ma saaga ma fayu, waaye Farba Ngom wax dëgg Yàlla lu leer la teg sama loxo. Combat bi ma koy combat ak diaspora. Waa diaspora bi dama leen di gërëm, waa diaspora bi dama leen di ñaanal, barki salaati faate, ay jàmbaar lañ. Non, billaahi wala gars yi dañ tooñ Farba Ngom ne billaahi dañ koy gis, billaahi dañ koy gis, wóor na rasulillahi dañ koy gis. Baaluñ, xoolal ma ne dañ koy gis. Ñun duñ baal Yacine Fall, duñ baal Ousmane Sonko. Man baalu ma leen, baalu ma leen de. Man ba ma ne man baalu ma Sonko, baalu ma Yacine Fall, parce que tooñ nañ njabootu Farba Ngom, tuumal nañ njabootu Farba Ngom, yàq nañ deru Farba Ngom. Mais Yàlla mi tey Yàlla atte, Yàlla atte. Farba kaamin la yer. Cheikh Bara Ndiaye député ñëw ne carrément li ne ci kaamin bi Farba ak li mu wax yombawul. Mais tey Yàlla dimbal nañu ba Farba mi ngi delluwaat assemblée. Yàlla dimbal nañu ba Farba mi ngi dellu ci liggéeyam. Newoon naa leen ci commencement bi, nee naa leen Farba day dellu assemblée. Newoon naa leen ci commencement bi Farba day dellu ci liggéeyam. Kon gàcce ngaalaama Sénégalais yi, man maa ngi leen gërëm, maa ngi gërëm fu gërëm yemul, di gërëm kilifa diine yi, di gërëm njabootu Farba Ngom ci discipline bi ñu am, ci yar bi ñu am. Non, yal na leen Yàlla fay. Njabootu Farba Ngom muy ay doomam, kenn xamul leen tarafal ay ni. Billaay defuñu dara loo xam ne Sénégal da leen koy xeebee. Gars yi, jërë ngeen jëf. La presse, yéen tamit ngeen def ci liggéey bu am solo, def ngeen ci liggéey bu mucc ayib. La presse, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Farba recevoir waxtaan ak yéen. Def ngeen ci liggéey bu am solo, yal na leen Yàlla fay. Kon jërë ngeen jëf. Mara mi ngi noonu, jërëjëf.
Mara, ñu Mara.
Sonn na ci liggéey bi.
Mara.
Sarax yëpp, Mara, sarax yëpp.
Maam Cheikh Fall borom Misaan.
Maam Cheikh Fall borom Misaan. Maam Cheikh, Mara bi ngeen gis nii, balaa muy jël parole ma seede lu am solo. Biñ téye Farba Ngom ba tey mi ngi jël alalam di def ay dog-dogam, di def ay saraxam. Démb rek joxe na information pour ñëpp def sarax. Yàlla na ko Yàlla fay. Ni mu jàppee Farba noonu la jàppee président Macky Sall. Te kilifa la, bu ko neexoon toog fi mu toog, waaye saa yi dara xewee APR day ñëw toog ci biir di wax ne Mara ñu ngi lay gudd, ñu ngi lay ñaanal. Gis nañ say sarax, li nga doon ñaan suñ borom nangu na ko. Yàlla na la Yàlla fay, maam Cheikh. Jërë ngeen jëf.
Waa kañ, jërëjëf. Waa kañ, amul benn problème, waaw.
Maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di rafetlu Mara fii mu nekk nii. Dama koy gërëm di ko sant parce que dafa nekk nit koo xam ne alalam lay jël, alalam lay jël di ko def ci président Macky Sall, alalam lay jël di ko def ci Farba Ngom. Sëñ Mara mi dañ koy bàyyeeg sunu borom, ndax koo xam ne dafa bëgg président Macky Sall, bëgg Farba Ngom, bëgg ñëpp ñi bokk APR, di dem ci géej gi, di dem fu ne, di def ay sarax, dañ koy bàyyeeg sunu borom. Mais nag dama la bëgg a wax ne lu dul dama la bëgg a wax ne lu dul dëgg du yàgg. Yàlla du ànd ak kuy tooñ. Gis nga Yàlla léegi rapido la. Boo tooñee nit, sunu borom da lay won lu leer. Danoo tooñ Farba, tuumaal ko, yàq deram. Yàlla bàyyi leen pendant un an 2 weer, at ak 2 weer. Farba toog dem assemblée, yëkkati kaamil teg ci table bi, ne leen bu fekkee ne man def naa lu wëloo dan ma lin ma waxal, Yàlla na ma ko Yàlla won. Yàlla àtte, Farba génn. Tey sunu xol dafa sedd guy parce que ñun duñu wax ak koo xam ne mënta yor état.
Ñun ku yor état pendant 12 ans de pouvoir, nga liggéey fi loo xam ne kenn liggéeyu ko, nga dem adduna bi yëpp soxla la, Nations Unies di la woo, ñu ne ànd leen ak moom, yéen ngeen ne àndu leen ak moom, ñun duñu wax ak yéen. Parce que ku mënta yor chef de quartier, nekk chef de quartier, doo mënta yor réew. Ñii nag ñoom mënuñu yor dara, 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 dara. Xam nga luñ fi nekkee? Sosal nit ñi, tëje, xas nit ñi, saaga nit ñi lañ fi nekkee, te ñun kenn yarewuñu loolu. Ñii nag moom, sénégalais yi danoo pare ci ñoom parce que ñoom jeexal nañu. Mandat bii mooy seen dernier mandat. Suñu xol nag sedd na, seddul, parce que tamit danoo tuumal Pape Malick Ndour, dossier boo xam ne gisuñu ci dara, nu tuumaal ko, tëj Farba, jàpp Pape Malick Ndour, bàyyi Farba, jàpp Pape Malick Ndour. Mais yal na nu Yàlla àtteeg ñoom. Macky Sall nag moom ndam rek. Marème Faye Sall, foo nekk yal na la fay diiwu Yàlla fekk yaag sa borom kër. Ndam rek Macky Sall, ndam rek, parce que homme d'état la. Macky Sall def na Petrosen, def na assemblée, fu ne jaar na fa. Ñii nag ñoom impôt domaine lañ nekkoon di dagg suuf di jaay. Xam nga booy daggkatu juuti, xam nga booy dagg suuf di jaay, ñu jël la rek teg la ci réew, mënoo yor réew, nan waxante dëgg. Kon ñii seen mbir jeex na ci Sénégal, ñëpp a leen bàyyi. Sama sëriñ Mara mooy wax.
Waaw.
Borom misaan bi. Waa kay, ñu ngi ziar.